Bonjour. Y a quelqu'un?
Déglu leen, jàmm la.
Aywa, dañuy jox monsieur le président mu ubbi ñu waxtaan bi.
Rabbil aalamiina, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mustaqim.
Mu ne.
Lii da lañ naan njóomanoo sant mun a wele.
Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mustaqim.
Subhanallah.
Maa jàmm la.
Jàmm la du jàmm. Tonton Diogoye, yëg nga ni Pathé Sène dafa bëgg a takk Adja Fall?
Ah, loolu yëg na ko bu yàgg.
Très bien. Léegi nag jëkkëram bu njëkk yëg nañu Pathé Sène dafa bëgg a takk tamit Adja Fall.
Ki njëkkoon takk Adja Fall?
Ki ko njëkkoon takk, waaw, Malick.
Yëg na loolu.
Yëg na loolu kay.
La ilaha illallah.
Pathé Sène, waxal.
Yëg na loolu.
Te waa jooju musul bëgg suñu diggante. Li ma ragal mooy mu bëgg maa yàqal, woo sama Adja ne ko Pathé Sène day bëgg a takk Adja Fall.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Mu koy yëgee feneen furul ci man njëkk.
Mais loolu moom léegi loolu luy solution bi?
Ah, man nga koy laaj.
Pathé, joxal solution bi yow it.
Léegi nag il faut mu wax ko ko.
Yow looy wax ni? Mais Mu ne la.
Con quoi, boy. Si da nga con.
Problème yaa ngay démarré na. Problème yaa ngay démarré.
Loolu dara new ci, takkal sa fir rek nga wax ko ko benn yoon. Tonton Diogoye yow xam naa ko, ku ñëwee risque la, jox ko ko rek.
Waaw, léegi yow lan moo tax nga bëgg maa sacrifier?
Diogoye du sacrifier nag.
Même rek dafa am lu may seetlu ci yow. Saa yu dee ñëwee wala benn affaire bu danger nga teg ma ci kanam di ma sacrifier.
Mu ni.
Yow man dinaa jàkkaarloog Adja mii naan ko Pathé Sène day takk deuxième femme, mu xëpp ma ndox mu tàng.
Ndox mu tàng.
Mbaa mu rey ma, du ma ko def, bëgguma dee.
Waaw, léegi sax man am naa solution. Nañ dem jëli imam ñu ñëw.
Ok, that's okay.
Imam, reer bi de neex na lool, waaye man dama amoon rek benn question bu ma bëgg a leer.
Waaye yow tamit nag waxtaan bi du la ci ba ngay laaj imam question.
Moo ma jaaxal.
Mën a xam borom kër lan mooy wareefam ci soxnaam ci bu tollu diggante.
Nice one. Nice one.
Ay boobu ndax am na sax.
Am na kay, tonton Diogoye, yooyu tamit nag am na aay bi am na. Imam.
Am na, am na. Xam nga alxuraan bàyyiwul dara nag, alxuraan bàyyiwul dara. Am na. Wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha.
Est-ce que.
Quelle défaite orphelin.
Léegi nag dañuy daal di jullu ci farata ji. Imam, jox nañ la te jox nañ la kàddu bi.
Suma xarit Paate moo ma yóbbante ci yow, ne ma imaam am daal cadeau yi ma la jox pour nga joxal ma ko Adja, dama bëgg mu ànd ay ak ay kàddu ngërëm ak cant, ndax li nga xamante ni Adja féete na ma fa, mat na ma soxna, mat na ma yaay, taxawu na ma biir, taxawu na ma biti.
Waaye imam, waxal wax ji.
Mu am yéene.
Nice one. Nice one.
Yéene boo xamante ni am na solo ci moom jëm ci yow moom daal.
Imam, imam, waxal wax ji, imam.
Dafa am yéene.
Imam, dañuy deere, doo wax.
Jël beneen soxna.
Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diassi.
Aha.